Moo tax maam Hindu dem, moo soxna Safiyatu dem. Dinaa fa profité, ngeen may ma, baal ma àq nag, dinaa ci profité sant gërëm Serigne Moustapha Sy, responsable moral Moustarchidina wal Moustarchidaati, di ko ñaanal it Yàlla, ndax daf ma defal loo xam ne te man 2011 laa ko gëj a gis. Imam Moussa Guèye la yónni ci man, fekk daf lu ko jiitu dafa dajale mbooleem responsable yi mu am Sénégal yépp, dajale leen réunion, def ak ñoom réunion ba noppi ne leen dama leen di yónni, képp ku gis Chérif Ibrahima nang ma ko teralal te ormalal ma ko. Daal di ne Imam Moussa nag, yaay yow laay yónni direct ci moom, demal ca moom nga ne ko sa nijaay nee na mu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla, te nee na dafa bëgg ngeen gise. Mu ne ma lii nag bi mu koy wax responsable yépp a ngi toog, mu joxoñ ma ne yow Moussa Gueye nag yow laa yónni. Teg ca bañ pare mu ne Imam Moussa sa oto na topp ci sama oto, ñu jiit la ñu dem ca këram mook Imam Moussa, ñu añ, mu feddaliwaat ko Imam Moussa. Imam Moussa ñëw wax ma ko, ne ko un peu partout dans le monde maa ngi jot di yëg li Chérif di jëf ci man ak li muy wax ci man. Ma ne ko man ba ma koy wax it Yàlla rek a tax. Kon mayit maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla. Kër maamam Alaaji Malik daal Yàlla bu ko ci kenn ëppale, Yàlla bu ko kenn ëppale ci kër maamam Seydul Hadj Malick, Yàlla bu ko kenn ëppale ci kër maamam Seydul Hadj Malick, Yàlla bu ko kenn ëppale ci kër maamam Seydul Hadj Malick. Ndax nit bu la yëgee yëg rek nga ko mën a delloo, te loolu rëy na ci ñun. Beneen bi mooy gàmmu Tiwaawan bi weesu, délégation ba ma fa yebal bañ yegsee ne Chérif Ibrahima moo ñu fi yebal, ñoom ñépp ñi yore organisation bi dañ leen ne yéen fi nit ñi di jaar du ngeen fa jaar, yéen fi sëñ Moustapha di jaar lañ leen di jaarale. Mais loolu ku ko mën a fay Mamadou Ndiaye, nit bu la defalee yiw da nga koy wax, boo wéetee ñaanal ko Yàlla. Ah, ñaari baat yu mu wax tudd leen, ñaari baat yu mu wax tudd leen, sant ma gërëm ma, te man defaluma ko dara. Kon nag ñu ngi sant ñëpp. Frontière li ma wax léegi sëñ Moustapha wax ko foofu lay jeexale, wax ko sëñ Imam Moussa bi ma nee sa nijaay nee na sëñ Moustapha nee na dafa bëgg ngeen gisee, ma ne ko ci kaw coobareem su ma wooloo ma wuy ji ko, waaye su dee gisee, parce que man xam naa sëñ Moustapha mosuma ko gis mu jox ma lu yées 1 million wala 500 000, mosul am. Te moom laa ubbee sama wax. Nit bu fekk te 2011 laa ko gëj a gis, nit bu fekkee ne boo ko gisee mu jox la dara war nga koo gëj a gis wala déet. Ma ne ko la ma waxoon Serigne Cheikh way juram loolu laa koy wax, te Imam Moussa fekkee na ko, moom moo fi des ak keneen, te kooku duma ko tudd parce que gars yi léegi da nga leen di tudd. Jàmm lay wax sax, waaye am na koo xam ne boo yenoo ndox mu ne yaa ngi may puseeral, ah loo ci mën nga bañ a tudd rek te junj. Ndax booba maag Imam Moussa ak kooku ñoo àndoon, dama daan def weeru koor bu jot ma jël ay teraanga yóbbul ko Serigne Cheikh. Bébé Serigne Cheikh ne Baye Omar Samb neel Chérif bu mu dem, maag Baye Omar ñu toog, mu ne ma sëñ Cheikh nee na li may wax dem leen ngeen laaj Imam Moussa gi. Baye Omar ne ma Serigne Cheikh nee na ndax dafa bëggoon ngeen gisee, ma ne ko su fekkee moom du coobare bëgg may gis na ma may rek jéggal ma ma bañ koo gis, parce que damay bañ sama pas-pas yàqu. Ni ma ko gëmee ak ni ma ko bëggee ak li may daj ci moom ñàkk gee gis a tax damay bañ rek gis ko sama pas-pas wàññeeku, ne ko rek ma muñ ba fa gis dàqee.